Dañ lay nangul loolu, waaye li xew Assemblée nationale, rupture bi nit ñi woote woon, waaye dafa mel ni assemblée dañ ko soppi arène nationale. Yow en tant que honorable député, nag nga ko gisee bu sa moroom di moroomu député di wax, ñii di yuuxoo fee, ñii di buddi ay micro, ce point de vue par rapport à ça?
Waaw, kenn ku nekk ak sa gëm-gëm. Xam nga, assemblée moom kenn xëyul cëppeelu fa. Kenn ku nekk am na lu la fa indi.
Mais nag ay représentant da ngeen. Pour dire vrai.
Danga may may Soo ma posé question, danga may déglu.
Allez-y.
Ma tontu la su fekkee bëgg nga lu leer.
Allez-y.
Xam nga, assemblée kenn tëbul cëppeelu fa. Kenn ku nekk da ngaa am gëm-gëm, am lu la yëkkati. Man si sama bopp laa mën a wax. Man sama département daf maa yónni, yàkkamti ma. Nga wax ko léegi. Xam nga, yow yaakaaroon nga ne président Macky Sall fàtte nañu. Te boo dikkee Kaffrine, région Kaffrine, dikk département Kaffrine, xam nga ne ñun kenn fàtte wuñu. Nga dikk commune ñii bi, yaa ngi dugg ci dëkk bi, gis nga chantier yi, ñii bi yëpp est en chantier. Xëy na président bu fi nekk la nga yore askan wee ko moom. Mais lu ñëpp bokk dafay am taxawaay bu mat bu dëgër boo xam ne moo la ciy jotale. Te ñun taxawaay boobu lañ fas yéene taxawee ko Assemblée nationale. Xam nga, man nekkuma nit koo xam ne nii dañ may téléguidé comme li ñenn ñi di wax. Parce que yéen ya ngeen baal ma.
Maanaam fii ngay xool.
Waaw, ngeen baal ma, da ngeen di laaje rek li saf nit ñi pour que yëf yi mën a am buzz.
Déedéet.
Si.
On veut juste savoir. Oui.
Nit ki boo demee ba di ko laaj, te mu am ay faits yu bari yu am, da ngay leeral lépp.
Tout à fait.
Parce que soo ma laajee question ma daw ko, nga ne daw nga sama question. Te ñun fasuñu yéene daw benn question. Parce que fii àdduna la. Ba ñu fi Yàlla di indi tàgguwul kenn. Bis bu ñu fiy jëlee du tàggu kenn. Te liñ gëm mooy Yàlla du bind ci 30 rey ci 15. Te ñàkk gëm Yàlla musiba la. À chaque fois dañuy ñaan Yàlla nañu Yàlla dolli imaan ba duñ ko yemaleeg dara.
Amiin yaa rabbil alamin.
Voilà.
Amiin.
Man damaa gëm ne Assemblée nationale taxawal sama peuple moo ma fa yóbbu. Te loolu laay doxee, noonu laay doxee. Su nit ñëwee sax ngeen bokk parti te la mu war a taxawee taxawu ko, en tant que ministre dangaa war a taxaw taxawaay boo xam ne population moo ma yónni, parce que le ministre est entre le député et le président de la République.
Tout à fait.
Président dafa tëgg ay programme am, jox ko ministre bi ne ko demal nga traduiral ma. Mais kiy traduire, li mu war a traduire mooy li nga xam ne moom la askan wi bëgg. Ba tax na le ministre n'est pas le ministre, nul n'est parfait.
Tout à fait.
Day def erreur. Day juum. Ku dul juum amul, Yàlla rek moo dul juum.
C'est vrai.
Léegi nag kooku nga xam ne day juum, day def erreur, te yow askan wi am ci yow yaakaar ne la demal nga taxawal ñu. Waruloo koo ragal. Waruloo koo am complexe ci moom. Ñun nag Yàlla dañoo dénkul complexe ci qui que ce soit. Ñun même le président de la République, suñ gisanteeg moom, jàkkaarloo moom, dañuy wax li nga xam ne moom lañ ko war a wax. Parce que loolu mooy l'intérêt de tout le monde. Te moom Yàlla dafa def muy nit koo xam ne day déglu. Parce que boo dégloo di nga ci jële njariñ.
Tout à fait.
Amul benn ministre boo xam ne dina taxaw suñ kanam ñu am complexe ci yow wala ñu ragal la ba nga xam ne liñ la war a wax duñ la ko wax. Man damaa nekk parti au pouvoir, pourtant ministre ñëw na ma voté contre. Te je suis la seule députée boo xam ne maa ko def. Mais defuma ko pour bañ ministre bi wala pour lii, mais dama ko def c'est parce que lii nii la demee, nii la demee. Te ma gis ne moom lii defewu ko nii, defewu ko nii.
Tout à fait.
Ma ne ko lii nii la war a demee, nii la war a demee. Mu ne ma waaw, tontuwu ma. Comme tontuwu ma te man population moo ma yónni te am na lu ma leen waxoon, président de la République taxaw am lu mu leen waxoon. Te gisuma loolu ci programme bi nga xam ne mooy lii war a doxal te mu doon lu taxaw, dama ko koy laaj. Su ko leeralee wax ma ci lu leer, bu ma ko nangoo ma nangu ma voté. Su ma ko nanguwul ma contre. Te c'est pas la première fois ma def ko. Parce que man damaa gëm ne seul le travail paye. Et ministre bi nit la, ñun nit lañ. Président de la République nit la. Mais dañoo am ci ñoom yaakaar. Moo tax, parce que àdduna bi yëpp mënuñoo jiitu. Mais il faut ñu am ñoo xam ne dañ leen di tànn, yaakaar leen, Yàlla aussi ànd ci.
Tout à
Pour ñu jiitu, ñu mën a liggéey, réew mi mën a jëm ci kanam.
Keneen ki ñu tànn itam la fois passée dañ ko doon yuuxoo di Pape Djibril Fall. Alors geste boobu itam, en tant que collègue bu député, naka nga ko gisee?
Ñoom loolu ñoom la concerné.
Ah mais Pape.
Waaw, ma danga may may.
Allez-y.
Collègue député. Collègue la. Collègue député. Collègue la. Ñoom Man Amy Ndiaye Gniby, ba li am amee, est-ce que ñoom compatiroon nañ ànd ak man ci li nga xam ne ñu ñaawlu man liñ ma def? Man concerné wu ma. Loolu ñoom la concerné, parce que man sama àdduna mettiwul. Mooy man doomu aadama yëpp laa considéré. Ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul man ma yëg sama bopp.
Ñu yem foofu.
Xam ne Yàllaa fi ne.
La candidature du président Macky Sall, troisième mandat, wax nga ko sànq, gërëm nga Senghor, gërëm Abdoulaye Wade, gërëm Abdoulaye Diouf, Abdou Diouf je voulais dire. Tey président Macky Sall moo fi nekk. La mu fa wax, li mu waxoon, ñëpp ñu ngi ci bàyyi xel. Mi ngi laajaat nag réew mi, même bu ko waxul itam mi ngi koy junju. Alors vous êtes pour ou contre pour la candidature du président Macky Sall?
Xam nga, président Macky Sall moom moo waxoon. Moom la concerné. Moom la mu bëgg la waxoon. Mais man Amy Ndiaye Gniby, en tant que député, en tant que maire, man damay cautionner candidature président Macky Sall. Parce que xam nga li tax? Man gëm naa ne il est encore jeune, il a beaucoup fait, il est ambitieux, mën na liggéey bi, xam na li muy def. Moom xëy na loolu moom la concerné, mais man Amy Ndiaye Gniby, man moom laa def sama candidat. Te tant que mi ngi bëgg, damay ànd ak moom. Tant que mi ngi bëgg doon président, même bu bëggul, man dinaa ko forcer. Moom nag bu bañee, moom la concerné, mais man même bu bëggul, dinaa ko forcer. Parce que sama gox, sama askan, ñu ngi gis seen bopp ci ayu Macky Sall. Te doyalaguñ ci moom. Waaw.
Pour yow, mais li mu waxoon nag moom la concerné.
Déggoo li ma Xam nga nit, nee naa la nit nit la.
Nit nit la.
Nit nit la.
Waaw, mais nag en tant que président.
Mais président du Yàlla.
Mais moo jiite réew mi. Amy Ndiaye nag oui ma Ami, nañuy waxtaan nag.
Déggoo li ma la Dama
Nañuy waxtaan en toute franchise. C'est le président de tous les Sénégalais. Taxaw wax benn wax boo xam ni nit ñi sax am na ñoo xam ni sonnerie téléphone lañ ko def, mu ñëw bëgg a waxaat leneen. Waaw, dafa mel ni kàddu amatul njëriñ ci réew Ah Sall, nga baal ma.
Déggoo li ma la wax fii. Xam nga.
Président, nga baal ma.
Xam nga kenn ku nekk, yow yaay wax la nga bëgg.
Tout à fait.
Man laa la wax, man su ma président Macky Sall dégloo, man ci li ma ko teg, wax naa la ko, mooy gox bi ma nekk dañ koo laissé woon en rade. Kenn boolewu leen woon ci dara. Moom bu ñëwee boole ñu, ñun ñim boole am nañ droit ne ko: président, yow lañ bëggaat nga nekk suñ candidat. Man foofu laa ko teg, mais keneen kum neex bëggal nekkal candidat. C'est les Sénégalais qui jugent. Ñoo Sénégalais ñooy àtte. Carte mooy fal. Carte mooy folli. Ñun ñi d'accord nañ ko voteel, ñi d'accordul buñ ko voteel. Ku gañe jël.
D'accord, dañuy jeexalee ak li nga xam ne moom mooy en tant que maire, nekk député, nekk itam koo xam da ngay teel a wàcc di toppatoo njaboot gi, naka ngay boolee ñett yooyu yëpp, soxna bi?
Waaw, xam nga nit ku nekk sa option da nga ko war a dëggal, taxawal ko, gëm ko, jëmmal ko. Ñun ay nit lañ. Doomu aadama lépp loo xam ne bëgg na ko, fépp foo xam ne bëgg na faa egg, su ci Yàlla àndee, su dëggalee boppam, dana fa àgg. Jigéen jigéen la, dangaa war a am boroom kër. Dangaa war a toppatoo sa boroom kër, dangaa war a toppatoo sa njaboot. Mais li nga xam ne yow yaa ko bëgg, yëkkati sa loxo, askan wi ne waaw, su fekkee gor nga wala su fekkee nit nga koo xam ne am na luy daw ci yow, dangaa war a def sa kemtalaay kàttan ba bu ëllëgee soo taxawee ci kanamu ñooñu, suñu waxee nga taxaw tontu leen. Parce que ñoom dañuy xam ne li la waroon yépp def nga ko. Yàlla nag mooy mottali, Yàlla mooy eggale. Mais comme ni nga ko waxee léegi ci candidature président Macky Sall, pour man coow li jaru ko. Te ñun ay Sénégalais lañ, te réew mi suñu réew la. Benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Tey kenn ku ne am nga droit am parti. Li coow li di bëri bëri yëpp, kenn amu ci droit génn réew mi dem feneen ci sa kenn bëggu ko sax laay am nga ci droit. Kum neex nga dem fa la neex dëkk fa. Mais ci li ma gëm man, Sénégal ñun ñëpp ko bëgg. Comme ñun ñëpp ko bëgg nag, nañ ko teg ci yoon. Coow yeeg yooyu yëpp, gis nga, the time is money. Nit ki da ngay war a liggéey, bàyyi coow, bàyyi wax. Heure liggéey, heure liggéey la. Su fekkee ne candidature président Macky Sall, c'est légitime et c'est légal. C'est légitime et c'est légal. Te ñoom ci seen bopp xam nañ ne c'est légitime et c'est légal. Loolu kay yaa xëyti jarul coow. Fii kenn mënu fee gagné te carte yi jotoo ko. Mais ñi d'accord ci candidature am nañ ko voteel. Ñi d'accord ci candidature keneen nañ ko voteel. Ku gagné jël. C'est très simple. Coow lu ñu bàyyi ko ñu avancé.
Ñoo jeexal te laaj ñu la sa digganteeg Farba Senghor. Naka la demee?
Farba Senghor sama nijaay la. Farba Senghor.